Wo, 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 nangul. May sa tendo daw bay, daw bay, nangul. Waaw. Mañoole, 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 mañoole Ballago. Ismaila ale lo, Ballago ngi ñëw. Ismaila Lo, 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 ndaw, Ballago ngi ñëw. Dafa ne ma Ballago moo ko neex, kii la bëgg a way, Ballago ngi ñëw.
Dama naan salaamaaleykum sama gaañi lee. Dama naan salaamaaleykum yéen sama gaañi lee. Dama wax ak Coon, mu ne ma Isolo, kaay wuy si ma, ma ñëw. Waaye Ballago bi bokkul ak bële, si bii lay way, coono, coono, coon se. Ballago, sigil, sigil, Ramdan.
Waaw, waaw.
Ballago. Ballago, sigil, sigil, Ramdan. Ballago, war nga mën a daan. Tey daan nga waaw, mënuma fi yàgg, ndax Omaro Pen, sama waa ji ne, ñu ne yooy kaay, Ballago, sigil nga ma, Ballago, tey man ma sigil la.
Maro. Maro. Wo, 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 my solo, lo. Anta mari gana, gana palma jigéen. Mais sa teno daw may, daw may, daw may, Ismaila Alelo.
Ma ne Coon maa ngi dem, sama xol banaa ko fii. Coon maa ngi dem, sama xol banaa ko yow.
Demal.
Coon maa ngi dem, Sama xol banaa ko fii.
demal. Demal.
Coon maa ngi dem, Sama xol banaa ko yow.
demal. Demal.
Kon coono, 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 coono. Yàlla la la coono wàcc coono see.
Merci, Zo.
Merci.
Ismaïla.
May sa tenda galo daw mbay kaay maño maño leo may sa dige dige mabo maño maño leo may sa dige dige mabo doxal. Marba. May sa tenda.
Lago Seck, Mass Ndiaye, ñu ngi nuyu bu baax a baax téléspectateurs yu Sen TV, ñu ngi leen di siyaar fu ci waay mënti nekk waxtu wi jàkkaarloo ak ñun. Nuyu internautes yi nga xamee ni ñoo ñuy xool ci Facebook bi ci Sen TV ak Facebook Zik FM 89.7 officiel. Auditeurs yu Zik FM, ñu ànd ak yéen jëm 14h incha Allah. Cheikh Sarr ak séeréer bi ñoo lay gunge, àndandoo ak suñu ay partenaires, bokk na ci Free, opérateur de téléphonie mobile bi gën, waaye àndandoo ak 1xBet mi nga xamee ni moo tax ñuy mën a parier en ligne, àndandoo itam ak boisson cidre fruité bio bi nga xamee ni moo aay ci digestion ak graisse yi nga xamee ni moo ñu lëjal te ñu bëgg a tàqalikoog moom. Sama waa ji laa ci àndal, le neuf de l'équipe nationale, alaaj.
Ah njon, comme ñun neuf nañ ba sonn, këccu ba sonn, dara duggut.
Waaw.
Nan gën ci football bi ne ci leneen.
Kon El Tactico.
Kor.
Ah.
Boobu tur bana. Ah waaye du ngeen ma puusal boisson bi ma jàkkaarloog alima mii.
El Tactico, alaaj, bu ko poussé sax anta.
El Tactico ala.
Maag moom mën nañoo am ay problème tout le temps. Bul déplacer affaire bi, bàyyi ko fi butéel bi, bàyyi ma koy xool ni sama xel di dal.
Li gars yi wax, dama lay tojal butéel, toj butéel, toj sa mbaari.
Tëj sa mbaari, mu naan tës tës tës.
Toj sa mbaari, mu naan tës tës tës. Nuyu nañu téléspectateur u Sen TV, nuyu nañu te internet yi ñuy wettalikoo ci page officielle bu Zik FM, rawatina ñi nga xam ne ñuy wettalikoo ci page officielle bu Sen TV, Zik FM 89.7. Njoon namoon gars yi, namoon tamit jàkkaarloog ñoom seen i commentaire ak seen i kër. Donc ñu ngi leen di bëggee baax a baax a baax. Njoon, da ngaa ubbee loo xam ni tubaar fa kàlla, tubaar fa kàlla, tubaar fa kàlla.
Ah.
Billaay, way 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 way, dem na.
Dëgg la. Milaay, dëgg la. La ma mag ma ne woon, xale yi dañuy créer ay tëgg rek léegi ak i fecc. Waykat yi way neen bu yàgg.
Non Njoon, Papa Thione, Papa Thione, yàlla na buur Yàlla xare ko aljanna.
Amin waay, amin.
Yàlla na soppeem ba doon wéttalam.
Amin.
Keroog ba ma ko laajee, ma ne ko Papa Thione, ku ne xam na ni tama li muy def Zik FM fii.
Waaw.
Ma ne ko Papa Thione, ku ne xam na ni tama li muy def ci nit.
Wallaay.
Ku ne xam na ni marimba li muy def ci nit. Guitare basse ak solo.
Dëgg la.
Charles caisse.
Wallaay.
Grosse caisse.
Wallaay, petite caisse.
Petite caisse, lu la ca neex.
Wallaay, dëgg la.
Ma ne ko loolu lépp, Papa Thione, dañ koy rëkk ci sa kanam. Bientôt nga def 30 ans de musique.
Wallaay.
30 ans de carrière ci musique.
Wallaay.
Papa, musuma laa gis mu nga fecc. Musuma gis nga tëb. Mbaa du wàllu yëngu bu nëbb. Man daal nii daal daa koy gis ci yow daal nii daal nga def.
Di déglu musique bi.
Yëngu boobu rek.
C'est vrai, ah.
Yëngu boobu rek, yëngu boobu rek. Yëngu boobu rek, Papa Thione.
Wallaay.
Nan la?
Wallaay.
Nu ma Cheikh, am naa yaakaar de léegi ma jege li Rasulullah dundoon.
63 ans.
63 ans, léegi ma jege ko. Te ginnaaw defuma ko boobu ba léegi, te léegi ma jege li yonent bi sallallahu alayhi wasallam dundoon. Am naa yaakaar des sama carrière de tama du ma yëngal.
Déggal loolu.
63 ans pile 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 mu génn àdduna.
Xoolal loolu.
Papa Thione daal a ngi noonu.
Wallaay dëgg la.
Danoo nekkoon ak moom.
Papa Thione daal mooy Papa Thione.
Yeneen doomi aadama da ngay nekk ak moom doo ko mës a xam.
Doo ko xam.
Tànkoonu la ginnaaw.
Wallaay.
Papa Thione, yàlla na Yàlla yokk leeram.
Amiin, incha Allah.
Aljana yi gën yaa kawe.
Allahumma amiin.
Njaboot gi mu fi bàyyi, yar leen ci diine. Yar leen ci diine, yar leen ci ngor.
Wallaay.
Yàlla sàmm leen, aar leen, yiir leen.
Amiin, incha Allah.
Barki dem bi ma déggee Bint li mu wax ci papaam, sama xol bi dafa sedd guy guy guy.
Wallaay ndeysaan.
Ma xam ni daal doom ndeke yaram.
Ci sortie livre bi.
Billahi wallahi.
Wallaay wallaay, dëgg la.
Doom ji Bint Seck. Keroog la mu wax.
Dëgg la.
Li mag ñu wax dëgg la de, jabar yàqal, doom yaral.
Dëgg la.
Yar na ay doomam de.
Dëgg la de, loolu de dëgg la moom.
Yar na ay doomam. Di ko dalee ci Rasul.
Wallaay dëgg la.
Di ko dalee ci Mohamed.
Wallaay dëgg la.
Nga xam ni moom ak moom safara ak caas la.
Man nag alaaj koo koy Man koo koy sama xarit nag.
Mohamed Seck. Donc man nag Mohamed Seck nag, ma ak moom fu ñu fekk, foo ñu fekk dañuy reyante.
Alaaj nag dama lay waxal rek.
Waaw.
Waaw, Mohamed.
Moom it dañuy géey mi nga xam ne sama séddoo la.
Man Mohamed daal mooy sama xarit daal.
Waaw, yow Mohamed tey sa xarit, waaye man moom Mohamed mooy sama fitna.
Dafa am respect. Bu la séenee mbay bala ngaa gaare mu gaare taxaw nuyu la.
Mohamed Seck, Mohamed Seck mooy sama fitna man. Yéen da ngeen ko def imaam, waaye man du sama imaam.
Mbaa moo la xañ jàmm yow.
Wallaay ndeysaan, ñii ñi ngi sargal njabootu Papa Thione gi yépp, di leen jox seen yéeguwaay. Di ñaan suñu borom sàmm leen. Li mag ñi wax, jabar yàqal, doom yaral.
Dëgg la.
Ci Papa Thione laa ko xamee.
Wallaay dëgg la.
Ay doom am nañu kers. Am nañu yar.
Dëgg la.
Xam nañu, xàmmee nañu, ràññee nañu.
Wallaay wallaay, dëgg la.
Wallaay ndeysaan.
Dëgg la.
Njoon ma billaay Maas Njaay bi, Njoon boo ma ko tegalaatoon sama xol bi dina sedd de.
Moom Maas Njaay boobu.
Maas Njaay bi nee na de, Njoon.
Teema laa indil bu kii bi.
Yàlla suñu borom.
Ah.
Dimbali ma ci Yàlla suñu borom bi rek, indi ma Maas Njaay.
Bu Momo bi wala Maas Njaay bu Momo bi wala bu Papa Thione bi.
Waaye yaay xool rek na Maas Njaay rek.
Ah.
Waaye Maas Njaay bi Papa Thione way.
Ah.
Oh Njoon, Maas Njaay bi dafa garaaw.
Xaaral ma indiwaatal la ko.
Nan ko Gumba Anta Njaay, Maas Njaay, xoba Maas Njaay.
Gumba Anta ñoom la Njaay.
Waaw, Ngumbe Anta Njombe Njaay.
Kaay bisu kaay. E ubbilal kii yow, fii ci suñu kër la tuuti dagan ñëwal.
El Hadj Alioune Samba, ñu ngi lay bëggee baax a baax.
Kaas yi ñuy naanee nii la.
Papa Ndiaye mi nga xam ne moom suñu fidèle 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 kii la, internaute la. Moom tubaar fa kàll bu page Facebook bu ubbee rek moom bokk na ci ñi commentaire, léeg-léeg mu tooñ ma naan ma Cheikh Indien, mais ñu ngi lay bëggee baax a baax Papa Ndiaye, di kontaan tamit ci ndeysaan Ndiobista la Waliyet si. Kooku ku ko xool xam ni.
Sant yóbbul fekkaas yi ndax nga am njëriñ tuuti.
Cheikh Anta.
Waaw.
Njon nag tey nag moom magnum bi nanu laal magnum bi.
Alaaj xeli ma fraise bi de, dama lay waxal rek, magnum bi naan naa ko démb, xeli ma ci fraise bi, bëgg ma benn problème ak yow.
Ah.
Laala ma ci fraise bi.
Ñu savouré ah.
Waaw, jot na nag. Boisson cidre fruité bio baa ngi ni. Ñi nga xam ne dañoo am problème mu digestion, ñi nga xam ne dañoo am ay problème mu graisse yu leen la jël ci seen biir ak ci seen yaram ak ballonnement de ventre, boisson cidre fruité bio baa ngi nii, zéro alcool. Dëgg la de, lu la seex waxal dëgg la.
Lan laa fekkee yéen itam bàyyi leen ngeen.
Mbaye Babacar Faye, xale bu am 4 at la, dafa réer ay mbokkam depuis ah, mi ngi dëkk Buun Kër Massar. Yaayam mu ngi tudd Fatou Mbaye Gaye, papaam mu ngi tudd Arlune Faye. Donc ku gis Mbaye Babacar Faye mi, wooteel ci 77 107 35 77, 77 107 35 77. Duñ la xel kaas ba mu fees, xale nga.
Lu xew?
Tout, non, tout ci boisson bi. Xelu ko benn demi coupe.
Kii aussi mi ngi tudd Ousmane Tounkara. Am 13 at. Mi ngi dëkkee Jaksaaw 1. Donc papaam moo fi ñëwoon léegi ndeysaan.
Ndeysaan, dafa réer.
Di ko waaw, di ko papaam Fodé Tunkara. Yaayam mi ngi tudd Awa Thiaw. Ousmane Tunkara mi réer na ay mbokkam depuis démb ay 18 heures. Ñu ñaan ku gis Ousmane Tunkara am 13 at nga woote ci 70 947 09 30 wala boog 77 066 85 93. Mi ngi noonu Njoon.
Yàlla na feeñ ak jàmm. Internautes yi nga xam ne seen xel a ngi ci boisson cidre fruité bi, dama leen di jox numéro bi.
Numéro téléphone.
Waaw kay, ngeen dem jëndi ko. Lu ko mooy nag li ci plateau bi ngeen bàyyi ma naanal leen seen wàll.
Mag na.
Yàlla def na ni fi mu nekk nii maa leen ko mën a naanal. Bu ngeen ko bëggee, woote leen au 77 090 60 04 wala 77 090 10 12. Didi.
Yow fan nga gisee champagne fan nga gisee ñu xel yu neex yow ngay jël doo bàyyi ñu joxal la.
Ba mu jagleel ko way Maas Bayu Mbay Seck Benjamin, góoru bàjjen Khady Ndiine, moom itam yàlla na daw si di këram, incha Allah.
Wallaay ndeysaan.
Le parolier de la musique sénégalaise.
Njoon, morceau bi Mass Ndiaye bi ni may def. Tubaar fa kàlla.
Bëri nga ci ay morom bi lay wallaay.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan. Njoon nag tey Tey dama am nu ma sañsee.
Wallaay bëri nga ci morom. Waaw, sànq maa ngi lay laaj marque bi.
Marque bi mooy Keccax.
Keccax.
En Cavar.
Keccax en.
Cavar.
Caval.
Cavar, Cavar.
Caval.
Wala boobu bu la neexee nga ni Keccax en Caviar.
D'accord.
Keccax en Caviar.
Ah.
Marque bi, gis nga lii.
Waaw.
Bopp hippopotame.
Waaw.
Kii benn Sénégalais bu nekk ba Angleterre lañ tuddee ko, mu ngi tudd ci Facebook bi, boo demee da boo tapee ceebu keccax.
Waaw.
Moom mooy génn, ceebu keccax.
Ah.
Léegi nag keccax googu la jël nag, jël tamit caviar, daal di def keccax and caviar.
Caviar lanam la moom?
Lii. Tu te rappelles, am na benn hippopotame bu ñu fi mosoon rey.
Waaw.
Dañ dóoroon ko bal mu daanu.
Waaw.
Nee na moom bu doon Europe danañ fexe ba jàpp ko, yóbbu ko fañ ko yóbbu war a yóbbu, wala boog ñu dugal ko ci ndox mi mu dem, mbaa ñu yóbbu ko parc Hann wala fenn di ko dundal, mais pas rey.
Ok.
Donc moo tax mu génne marque bi.
Moo tax mu génne marque, macha Allah, marque bi rafet na.
Keccax and caviar.
Keccax and caviar.
Mon très cher mi ngi ba Angleterre, sénégalais la. Mais mi am na boutique am fii Mariste.
Ci Sénégal.
Waaw, ci Sénégal. Donc Keccax and caviar. Ca bu Keccax, mon très cher, mi ngi kontaan bu baax a baax ci yow. Donc nañuy consommer li nga xam ne suñu doomi réew yi dañ koy génnee.
C'est vrai.
Pour alal ji mën di des ci réew mi.
Dëgg la, mooy dëgg nag.
Loolu respect, mon très cher.
Loolu suñu njariñ, Keccax and caviar.
Waaw.
Bonne chance pour le reste. Waaye Youssou.
Sans frontière boole sunu am am ci liggéey.
Ñun waratuñu.
Nañu daje bañ a xajal kenn sunu diggante. Waratuñu nangu kenn ñëw di ñu féewale. Bul jiite réew foog ne la fa nekk yow yaa ko moom.
Billaay.
Njiit bu dëgër dala war a fekk nga bëgg sa réew.
Billaay.
Te sàkku ndimbal, ndimbal na ca fekk loxol borom. Wuy Afrika. Su jant bi fenkee, waaw waaw.
Youssou, nga ni.
Noonu la fekk joo ak sa jumtukaay.
Bëccëg bi gaaw na.
Bëccëg bi gaaw na. Ñett du ci ñaar mën kenn, waaw waaw.
Yoon wi sori na.
Yoon wi sori na.
Te metti na.
Te metti na.
Wallaay.
Nañu ko waaja.
Africa Unite.
Ba du na bi xalaat lañu defoon ma.
Sa xol du neex, doo xalaat lu dul fayantoo.
Sa xol dootul neex te dootoo xalaat lu dul fayantoo. Su ma sañoon Afrika benn nit moo koy jiite. Nu boole suñuy xalaat ak suñuy doole joxo.
Ay, du gaaw de.
Nañu ni frontière Ñëpp gisee.
Mu ne ko du gaaw de. Sunu diggante nguur dafa yàgg.
Waxtu
Ñun dañ koo bëgg.
Ci
Ah.
Fu ñu demee ba Afrique di nekk États-Unis d'Afrique.
États-Unis d'Afrique.
Am benn njiitu bi réew.
Waaw.
Ñun suñu réew yi nga xam ne ci burle feu la ñu.
Dañoo bëgg nguur.
Suñu njiiti réew yi ne ci Afrique.
Sunu diggante nguur dafa yàgg.
Burle feu, burle feu, troisième mandat, troisième mandat, quatrième, cinquième.
Ah.
Ay, Africa benn nit a koy jiite.
Sunu diggante nguur, c'est une longue histoire.
Yii, danoo bëgg nguur.
Wallaay, danoo bëgg nguur.
Nguur, nguur.
Ay ci ñu ngi souhaite un joyeux anniversaire à Maguette Faye, di rakku Abdoulaye bu nekk fii ci kër gi, ah, stagiaire. Joyeux anniversaire Maguette Faye, dundal 100 at yu teg 100. C'est de la part d'Abdoulaye ak kër gi yëpp. Ñu ngi lay ñaanal nga dund 100 at, at mu ñëw gën a neex ci yow.
Wallaay ndeysaan.
Africa Unite.
Njoon, foofu baax na de.
Mi ngi.
TV bi ko all you people. Africa. Africa United. Waaw.
Déggal. Moo gën.
Réew mi ci nekk naa ni am nga sa aada. Waaw, fu ñu mën a nekk bi lay.
Ñun foog ñu juboo, moo gën.
Africa United. Waaw, fu ñu mën a nekk bi lay.
Waaye foog ñu juboo, moo gën.
Réew mi ci nekk naa ni am nga sa aada. Waaw.
Ñu mën a nekk bilay.
Ñun foog ñu juboo moo gën.
Africa United. Waaw, fu ñu mën a nekk bilay.
Waaye foog ñu juboo moo gën. Déggal fi.
Réew mi ci nekk gëm naa ni am nga sa aada. Bilay, fu ñu mën a nekk bilay.
Ñun foog ñu juboo moo gën.
Africa United. Waaw, fu ñu mën a nekk bilay.
Waaye foog ñu juboo moo gën.
Réew mi ci nekk gëm naa ni am nga sa aada.
Dëgg la.
Waaw, fu ñu mën a nekk bilay, foog ñu juboo.
Moo gën.
Change your thinking, work together, keep on working. Cheikh Anta Diop, Kwame Nkrumah, Stephen Biko, all you people.
Africa.
Africa.
Ew gaa ñi xeex nañ ko ba dem ba tey amul. Danoo bëgg nguur mbay. Déglul fi étoile yëngalal mbay jeey dugg si ngay nante yi nu ñuy def.
Nante grand yi.
Ah.
Nante grand yi mooy jantal grand yi yàgg, mooy grand yoo xam ne duñ bàyyi.
Waaw.
Njoot.
Waaw.
Fi ñu ko téyoon baax na, mais dafa am ay jantal grand yoo xam ne duñu bàyyi mukk, tout le temps dañuy blow.
Ah. Dëgg la.
Ñu yor seen kaas na taxaw ci digg piste bi daan nii.
Dosé.
Waaw, duñ fecc, duñ toog.
Kenn du xam lu ñuy def, dañuy jaayu rek.
Réew mi ci nekk gëm naa ni am nga sa aada.
Bilaay dëgg la.
Waaw, fu ñu mën a nekk bilay, foog ñu juboo moo gën. Change your thinking, work together, keep on working. Cheikh Anta Diop, Kwame Nkrumah, Stephen Biko, all you people.
Ew.
Africa.
Étoile yëngal, mbay jey dugg si moo di nga feccam déeta waay, di nga feccam déeta waay, yow di nga feccam déeta waay ew. Ew ba tey mbay jeey ñëwal, di nga feccam, di nga feccam, di nga feccam ew. Wuye. Ancien xale yi nga xam ne dund nañu way wi leen di fàttali Aziz Samb, Oscar des vacances. Am na groupe yu ci siiwoon nag, Nabajo NBA en place.
Davidson Boys.
Ak ñan?
Ah, man ay Davidson Boys, ay waa Navajo NBA.
Ak ñan?
Bëri woon na de.
Ñu bëri sax. Cadeau chips ak tàngal di nga feccam dee ca waay. Cururur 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 ewe cururur cururur cururur. Yow loxo ca kaw.
Yow loxo ca kaw. Tagugu sagun. Ki nga Moussa Diop. Tagugu sagun. Ki nga Mitterrand.
Sagun gugu sagun.
Omar Sylla.
Sagun gugu sagun.
Socé Diop.
Sagun gugu sagun.
Sargugun sargugun sargugun.
Waaw waaw.
Eew. Étoile ñoo mën a tëgg, Youssou mën a way, waaye étoile a mën a tëgg.
Yóbbu nga nu fu sori, Njoon.
Wallaay dëgg la.
Yóbbu nga nu foo xam ne jamono la.
Ay baal.
Xumbal fural wàccee bâche.
Dëgg la.
Ah, adduna yàgg naa neex de.
Àdduna yàgg naa neex, xale yi ko metti léegi.
Adduna yàgg naa neex de.
Jàpp baal yi guddeel ko.
Tubaar fa kàlla.
Def ci yu leen saf.
Wàccee bâche.
Ah.
Nga ñëw sol sa benn yére boo xam ne moom rek nga gëmoon ci sa walis.
Dëgg la.
Yaakaar ni ñëpp yow ñu xool fekk yaa ngi fiy toj.
Sànni tàccu.
Barke Yonent bi.
Sànni tàccu yàgg na fi.
Temps yi nga xam ne daan sol chemise daan takk suuf gi.
Waaw.
Làmmiñ ci suuf nga takk.
Ñaari làmm yi ci suuf.
Wallaay tubaar fa kàll tey daan dem ci fëgg jaay bi am chemise yoo xam ne langet bi, maanaam langet chemise day wàcc ba fii.
Dëgg la.
Nga fas ko bu la neexee. Loolu démb la. Ñu ngi fàttali que ni ñu ngi ànd ak Free Ndione mi nga xam ne mooy opérateur bi xalaat askanam. Free nag fi mu toll nii, képp koo xam ne yaa ngi ci Free, mën nga dem ci Play Store wala bokk Google Play, daal di télécharger li nga xam ne mooy application bi di My Free. Application My Free bi, boo ko télécharger ak opérateur boo mën a bokk, même boo bokkee ci yeneen opérateur, mën nga utiliser ñun suñu plateforme boobu nga xam ne moom moo di My Free. Su boobaa di nga ci mën a yónnee jot xaalis, di nga ci mën a fay say facture, di nga ci mën a jënd crédit, di nga ci mën a def lépp loo bëgg ànd ci ak My Free, ànd ci ak Free Money. Free Money nag, ku ne xam na ni yónnee jot xaalis da caa mën teraw ca. Kon lagg leen gaaw ci Google Play wala Play Store, daal di koy télécharger. Noonu la ñu àndee tamit ak 1xBet mi nga xam ne moom it mën ngeen ko télécharger, am application bi di ci mën di jouer. Heure bu ngeen jouer di ngeen ci mën a gagner 10 000 dollars, maanaam ci wàllu football yi nga xam ne mooy am. Njoon, wax nga ni bu fekkee dañ ko da ngay remplir données li ñu la laaj, information yëpp yi ñu la laaj. Tubaab fa kàll, boo joxee information yi di nga mën di jouer waxtu wu la neexee. Loolu nag pour mën a gagner 10 000 dollars, mu nekk 5 millions francs CFA. Njoon, ñi ngi kontaan ci internet yi.
Waaw.
Internet yi ndeysaan ñu ngi wane seen cofeel ak seen mbëggeel.
ñu ngi yónnee ay Message. Ma xujja danseur, ñu ngi koy nuyu, ma xujja.
Ma xujja.
Waaw.
Njoon, xam nga Ñoon, xam nga turu ma xujja dëgg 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 dëgg?
Fecckat bu mag bi. Waaw.
Turam dëgg dëgg xam nga ko?
Ma xujja fecckat, turam dëgg-dëgg.
Te muy feccal Pape Diouf.
Waaw, tamit feccal Pape Diouf.
Turam dëgg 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 dëgg.
Nu mu tudd?
Xamoo ko?
Du ma xujja.
Déedéet, tudd ma xujja de.
Nan la tudd?
Mouhamed la tudd.
Ah, sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu Mouhamed.
Ma xujjaam ji lu ko indi?
Ah.
Loo indi ma xujjaam ji?
Ma xujja gi de xaw ma ndax lu indi ma xujja gi, waaye moom turam dëgg-dëgg Mouhamed la tudd.
Ma xujja, sama xujja ji fu mu jóge?
Te ma xujja laaj ko keroog bi ma ko yónnee yóbbee dëkk bu ñuy wax kii, dëkk bu ñuy wax waay Ndangaan Samb.
Waaw.
Yóbbu woon naa ko fa Ndangaan Samb.
Ndangaan Samb.
Benn événement buñ ca amoon.
Waaw.
Ay ma xujja moom ak kii moom Bay di Njaay, Bay di Njaay bu Grand Yoff.
Waaw.
Ak Boy Rio.
Waaw.
Ndangaan Samb laa leen yóbbu woon.
Programme.
Waaw. Wallaay ndeysaan.
Nu mu mujje?
Eh John. Jëlal ma ko jox antenne mu nettali rek. Événement bi nu mu mujjee.
Ma melu ni sama ngaay ja. Ma demee ngaay.
Ngaay.
Ah. Alaaji ma dem.
Ma demee ngaay dem romb ndànd.
Di présenté yu fii, wante am benn ndaanaan bu ñu ñëwoon de ñëw, ndaanaan ba ñëwul mbay.
Yii njool yàgg loolu, yàgg na ci événement.
Alaaji gaañi duute maak ay xeer.
Te nit ñi dañuy yaakaar ne yow mi présenté yaa organisé.
Waaw.
Te yow sa yoon nekku ci.
Ñu rawale ma dugal ma sama waxtu boobu maa ngi sama kalandoo bi. Alaaj keroog laa xam ne kalandoo bee baax. Keroog laa ko gën a fonk. Kalandoo bi. Ma xujjat naa la jël orante nga wax ma lu xewoon ndangaan sàmm.
Te ñor nag ma waxal benn affaire.
Ah.
Boo tiitee.
Ah.
Boo tiitee loo mënutoon da nga koy mën. Mën ngaa tëb sàkket.
Dëgg la.
Mën ngaa tëb sax miir boo xam ne miiru Berlin.
Maa tëb miir bu toll noonu stade Amadou Barry.
Moom laa lay wax, boo tiitee lu la toon ci ba sa xel di daal di nga ko def.
Jàmbaar ñetti mbaar. Ñu jékki-jékki lacrymogène li xale ba naan lacrymogène.
Waaw.
Lacrymogène yi naaw.
Barke Yonent bi.
Siège yi commencé naaw. Alaaji barrière bi ma tëb boo ma ko bëggoon tëbloo tey. Danga may rey mais du ma ko tëb.
Wax jay mujj bëri. Man mi am na benn dëkk bu boo demee ba Kër Momar Sarr. Am na dëkk bu ñuy wax Baraar.
Waaw.
Match bi Kër Momar Sarr la woon ak Baraar. Waa Kër Momar Sarr ñoo fekk ji woon waa Baraar ñuy fubal. Sama bàjjan Ndey Sarr.
Waaw.
Mi nga xam ne mook sama papa ñoo bokk ndey ak baay.
Waaw.
Doomam ju ñuy wax Papa Ndiaye. Ak Ala Ndiaye.
Waaw.
Ñoom kii day góolu kii di fubal.
Waaw.
Papa Ndiaye moo lakk 1-0. Ñu ne waat déen mu lakk 2-0. Waa Baraar yi jóg gàddu yet yeeg jaasi yi. Oto yi départ. Xam nga oto yi duñ xaar kenn.
Waaw.
Ñoom départ noonu. Xam nga L200 bu bees tàq bu tubaab bi doog wàcce L200 Mitsubishi.
Waaw.
Ak ni muy dawee.
Ak ni muy dawee.
Papa Ndiaye daw na ba ñun daal gis nañ ko ci kaw oto bi.
Te L200 bi njëkk a départ Papa Ndiaye.
Te xam nga imaginal njoon ki dawal oto bi.
Waaw.
Mi ngi ragal ñu rey ko.
Kii topp oto bi mi ngi ragal ñu rey ko. Waa oto boobu ka ca daw ba yéeg ca, xam nga ni daw na.
Kookoo mën a daw. Ki daw ba yéeg ci oto bi, kookoo mën a daw.
Papa Ndiaye daal, ñun daal jekki nañ jekk gis ko ci biir L200 bi. Te départ lu woon ak L200, waaye Pape yéeg na.
Ah, kookoo mën a daw, may daw ba raw ci ngóora la.
Moo tax bi mu ñëwee dañ ko jëndal douzaine boisson boobu ñu naan boole Gloria. Heure bu ñu xëyee jox ko ci benn mu naan. Yaa ngi fàttaliku boisson bi di faj tooy?
Ah, yow tamit.
Xam nga boisson Lu gàtt loolu.
Xam naa boisson bi. Lu gàtt li.
Voilà. Waaw, toor fa kàlla, même cidre bio, fruité bio bi.
Bu cidre amoon, cidre lañ koy jox.
Barke ni bu cidre bi nekkoon, cidre bi lañ koy jox.
Yàlla bëri na sutura. Internet yëpp ñu ngi leen di nuyu.
Kër Momar Sarr am na suñu benn grand boo xam ne ba léegi dañ koy woowee diw R4.
Ndax lan?
Yii naa la ko may hors antenne. R4.
Ba bokkut ak bukki.
Bokkut ak bukki.
Ok.
Sama jarbaat bu yàqu boobu nga nëpp.
D'accord, ok.
Modou Kane.
D'accord.
Jarbaat bu amul benn njariñ ci nijaay.
Comme bokkut ak bukki baax.
Démb dañ doon xuloo, démb dañ doon xuloo, mu naan man nijaay mos naa la may xaalis laa la wax, ma ne ko ñaar nga mos may, mos naa la yónnee 5000 francs.
Nga ni ko la. Laaj baax na, moo gën nen.
5000 francs di ko yónnee sa nijaay.
Waaw, baax na, laaj moo gën nen yu tam nag.
Modou Kane bukki.
Moo gën nen.
Naan man nijaay da ngaa bon, waaye mos naa la may 5000 francs, ma ne ko déjà wax jaa ngi noonu, nijaay da ngaa bon.
Moom dalaa waroon wax junni, bu la waxee junni, junni ci lay gën a fort.
Waaw, junni.
Dalaa wax nijaay mun na mos naa laa may junni.
Wax nga dëgg.
Di Chanta doom may ma toog tuuti.
Njoon fi nga ko tee baax na, mën naa defal mag.
Fecc bi dafa metti, may ma toog tuuti.
Ne ko fi nga ko tee baax na, mën naa defal mag.
Ndey si lim fecc fii ndekete dafa metti de.
Torop.
Yombul ndekete. May sax ak Chanta, may sa mag mu toog.
Njoon, ñu ñëw ci page officielle bu seen Zik FM bi.
Ñëwal ci page bi, ñëwal.
Buuna Njaay, ñu ngi lay kontaane. Buuna Njaay, ñu ngi lay kontaane. Di kontaan ci Bokar Sarr.
Dëgg la.
Fatou Thiam bëgg lekk. Adja Thioune Gakku. Babacar Sow. Alima Ndione. Ñu ngi kontaan bu baax a baax ci Nogay Baye Fallou. Ñu ngi kontaan bu baax a baax ci ki nga xam ne moom moo di Papis Ahmed Camara. Tubaar fa kàlla, di kontaan ci Mouhamed Diop. Di kontaan bu baax a baax ci Mame Diarra Lëy.
Dëgg la.
Di bëggee tamit Sakhir Dieng. Di kontaan tamit ci ki nga xam ne moom moo di Jaxeer Guèye.
Dëgg la.
Wallaay ndeysaan, téléspectateurs yi, internautes yi, Maguette Fall. Fatou Mbaye, ñu ngi lay kontaane baax a baax. Mame Sey Sarr, borom ñaari sant yi ci réew mi. Massar Sock, ñu ngi lay kontaane bu baax. Tubaar fakal, di bég baax a baax ci Galak Black. Loolu la bind, loolu laa wax.
Lu mu wax?
Galak Black. Noonu mooy turam, Galak Black Njoon.
D'accord.
Tubaar fakal, di kontaan bu baax a baax tamit ci Ndey Ndongo. Alla Caam bëgg a lekk. Pape Mamour Mak Manka. Alima Lum. Wala bo Alimatu Lum, ñu ngi koy kontaane. Mbay montar mag may xamal ni mi ngi ñuy déglu. Di kontaan ci Umu Sekk. Di kontaan ci Maguette Diba. Mbaalo Ñang. Jërëjëfatee soxna Astu Rasul Seydi. Ni nga ko bégee. Di kontaan ci Fama Fall. Nee na lii neex na torop. Omar Ba la jéeri. Di kontaan tamit ci ñëpp.
Paa bi doon def tontu bataaxal, nu mu tudd yow RTS? Kii moom la ma nduroon instant yi. Tontu bataaxal.
Tontu bataaxal. Am na ndeysaan, am na góor
Te doon ak papa Adi Wade.
Ndeysaan. Papa Adi, am na góor gi ci làqu ndeysaan.
Kooku laay wax. Du wax ma.
Papa Moussa, Papa Moussa Pa Moussa Gueye, Pa Moussa Gueye moom moo bokk ci kii imam yi président Macky Sall woolu woon fële ca palais ba pour nu waxtaan ci loi góor jigéen ñi.
Ki leen troisième. Borom yàlla rek a xam.
Waaw, borom yàlla rek xam.
Waaw.
Léegi nag ñoom fan yi ñi ngi def tournée nag. Xam naa dañuy def tournée pour wax ak seen yeneen imam yi ak ñoom seen. Donc daal yëf yaa ngi noonu njoon.
D'accord. Ñi ngay jukkee message nii moom nga ma doon duroon.
Ah.
Paa boobu may wax nii.
Ah, xaaral ma.
Tontu ba daal alaaj te nga wax ci kii boobu.
Ah.
Xale yaa gis naa xale yi di ko laajte ci internet bi. Ci boisson cidre fruité bio bi.
Waaw.
Waaw.
Boisson bi nag njoon, Suède la jóge.
Dëgg la.
Waaw, ibbi ko da ngay def tension.
Waaw.
Ndax bu fekkee tey bu doon cérémonie boo ko yëngalee, booy ibbi day fuur. Waaw. Waaw.
Dëgg la.
Dégg nga nu mu doon tung.
Très bien.
Tung jooju. Bu fekkoon dama ko yëngal day fuur ca kaw ni pof ca kaw. Boisson bi mi ngi tudd boisson cidre fruité bio. Nekk boisson boo xam ne mi ngi jógee ba Suède. Suède lañ ko defaree. Waaye société bi nga xam ne moo ñu ko indil fii ci réew mi moom moo tudd Sidu Universal Trading. Boisson la boo xam ne dañ ko defaree à base de fruits ak cidre. Bu mag bii ngeen di gis mooy magnum bi, 150 millilitres la.
Dëgg la.
Yeneen ñaari ci tegu 750 millilitres la. Waaw, bu mag bi 150 centilitres la. Donc mi ngi nii, bii moom mooy ab bi ñu defaree à base de Bi lañ defaree à base de Pomme ak fraise.
Pomme fraise.
Donc cocktail la. Beneen bii ñu ngi ko defaree à base de pomme rouge. Waaye beneen bii mooy Magnum bi.
À base de pomme.
150 millilitres moom lañ defaree, 150 centilitres moom lañ defaree à base de pomme. Maanaam ñetti parfum yi ñoo ci nekk.
Waaw.
Mu nekk tubaar fakal la boisson boo xam ni cidre la, te boisson la boo xam ni amul benn alcool. Mi ngi nii, bind nañ ko ci pour ngeen xool, mi ngi nii, non alcool, non alcoolisme. Ci kii lañ ko bind ci seen làkk.
Zéro alcool.
Waaw, maanaam amul alcool.
Waaw.
Boisson bi nag njool li mu mën def ci nit bëri na. Bu dee cidre, ñëpp xam ne ni cidre tubaar fakal lépp loo xam ne aju na ci ay graisse, graisse bu ne ci sa yaram da koy dindi ba mu set wecc.
Dëgg la.
Maanaam ñi nga xam dañuy faral di lekk du gaaw rees, wala sunu mag ñi nga xam ne dañuy bëgg wax dëgg dëgg Yàlla di tëddaaleeg biir bu amul ñam, nañ ci guux benn kaas rek tëddaaleeg moom.
Dëgg la.
Ñi nga xam ni tabar fakal dañu am ballonnement de ventre, maanaam biir yoo xam ne dafay faral di am air, buñ ko dee naan suñu borom dala leen ci musal. Boisson bi nag, ku ci bëgg jënd mbaa nga jënd jëfandikoo baa jënd jaayaat, numéro téléphone bi laa lay jox nii, su ko defee ngeen mën koo am.
Na ñëw.
Voilà, su ko defee ngeen mën ko am, mën ko bànneexoo.
Ñu mën koo jëndi.
Cérémonie yi ngeen am, fête yi ngeen am, lu mu ci mën a doon, cérémonie bu mu ci mën a doon, mën ngeen ko taarale bés bi ba pare nag am ci wér-gu-yaram. Ñoon sama téléphone bi dafay xaw a yéex a kii. Bu fekkee yor nga numéro foofu rek, jàppale ma ci en attendant ma neen may xool fii.
Ayca, ñu joxe numéro bi. Bu ngeen bëggee boisson cidre fruité bio bi, mën ngeen a woote au 77.
090.
Waaw.
Waaw, ñëwal.
Xam naa.
Pour nit ñi mën ko jëlandoo en attendant.
Voilà, 77 090 60 04. Wala 77 090 10 12.
Waaw.
Bu ngeen ci wootee di ngeen am ñetti parfum yépp. Di ngeen ko am, bu ngeen ko ñamee di ngeen xam ne tubarkàlla boisson bi am na njëriñ.
Wallaay am na njëriñ trop, John.
Am na njëriñ, neex na lool.
Tubaar fakal.
Am na njëriñ, neex.
John, foo ma yóbbaale ma, foo ma yóbbu ma mën ci reesalaat yëf yi.
Ñu seeti Pape Diouf ak Viviane. C'est le grand bégué.
Est-ce que ça va? Est-ce que vous voulez chanter avec moi? Aïcha.
Bokk na ci ndaanaan yi bi Grand Théâtre di fa amal grand bégué.
Liggéey samay waay.
Ndaanaan yi di ko wuy si.
Décalé.
Sénégal yëpp di ko wuy si. Way wi Viviane la ci ànd.
Bouger, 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 bouger. Ni ko onte partir. Li may ragal ma wala gën Nga fàtte maa yi.
Nga fàtte ma.
Su boobaa dina ma naqari ndax ànd bi yàgg na.
Boo yeggee nga dund seen love line mu bañ laa fàtte.
Man na lay def.
Pape, bi ngay tukki booba carte seer na, booba WhatsApp amul, SK yi ba fi nekkoon te connexion yombul woon.
Doo wax ci costume loin du corps ba.
Dëgg la, loin du corps la soloon.
Costume loin du corps.
Ak karawaat bu rëy ba.
Wallaay ndeysaan. Mun a saaxo, jërëjëf, ñu ngi laa bëggee njoon foofu baax na de.
Ay ca ñu dem.
Man na lay def.
Bilaay faw nga dem ndax lan?
Yow faw ma dem uti ji.
Ngir lan?
Ngir tereel la. Baby sori laay.
Gën a lu
ma. Baby maa ngi ñëw. Man bëgg naa la waaw. Oh oh. Fonk naa la maay boy. Waxoon partir bi ma demee ñu may ma visa. Faw ma dem liggéey yi ngir teral samay waajur su ma ñëwee tàggu la.
Lay faw nga dem ndax lan? Déggal foofu boo demee fasal ñoom jëmbat ful dellu si joxe ñeent ak tranche. Ew Abdoulaye Mamadou Guissé borom Omar, nuyul ñu madame Guissé bu baax. Déggal Viviane.
Pape Diouf bëgg naa la man mi lay Pape Diouf bëgg naa la.
Loxo ca kaw waay.
Ew.
Pape bëgg naa la man mi bëgg naa la Pape Diouf man mi Pape Diouf bëgg naa la. Moonte Pape bi ma ñëwee sa kër seet si la nga wax ma toog liggéey di teral samay njaboot su ma ñëwee seet si la.
Moo yow nan ngay def? Cheikh Anta jamono bi booba am naa jot, booba ku tëgg baal ma dem baal yëpp laa doon baal, baal naa ba baali Nicolas Menem fële ca Ravin. Jëlal Viviane fabal moo jëlal. Kon jëlal. Kon fabal moo fabal.
Pape Diouf sa loxo ci kaw ba xool waay.
Bilaay xaw ma lu ko waral waaw.
Moo ma jaaxal.
Ci dëgg dëgg waaw ni mbëggeeloo dafa bari doole.
Wuy bëggeeloo.
Ci mbëggeel.
Wuy bëggeeloo.
Dafa metti loolu.
Dafa metti loolu.
Da ngay gis ñaar ñu bëggante yi waajur yi ne du ci daloo yi ñii naan géer la.
Ñi naan géer, ñi naan ñeeño la.
Bilaay xaw ma lu ko waral waaw.
Moo ma yéem.
Bëgg naa lay.
Xew bi Bébé Bass nga def rob bu toog.
Yow jëlal.
Kon fabal yow fabal fabal Paap jëlal eh fabal fabal Paap jëlal muye fabal fabal Paap jëlal déggal fabal fabal Paap jëlal.
My baby.
Eh waay.
Ku ci bëgg Viviane nil ni Baye Ndiaye.
Baye Ala Ndiaye.
Baye Ale Ndiaye.
Baye man la.
Baye Ndiaye.
Baye Iliman Lam.
Baye Aziz Ndiaye.
Eh waay.
Baye Ndiaye. Baye Iliman Lam.
Bilaay dëgg la.
Waay Iliman mooy chéri Mati sibiré ma way.
Wayal. Sama junni bi ku ko jël taxugun muye.
Viviane jëlal.
Jox ko Viviane fabal Bébé Bass sa robu toog na. Viviane fabal.
Viviane jëlal. Ca kaw a kaw. Muy jëlal. Viviane fabal. Jëlal. Viviane fabal. Ewa. Viviane jëlal. Viviane fabal. Jëlal. Xaw ma ci yow dara. Ku ci tàccuwul xaw ma ci yow dara. Moo ku ci tàccu yàlla na nga fekkee déwén. Ku ci tàccuwul xaw ma ci yow dara. Cey li. Ewa.
Li ma neex ci yow mooy.
Mooy lan?
Non, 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 yaa ko moom. Yaa ko moom. Li yaay borom.
Xam nga Viviane nag géer la.
Yaa ko
Viviane Bébé Bass da koo teral fii.
Neex ci yow.
Da koo teral jox ko xaalis bu baree bare bari. Mu jël ko di ko dugal ci poosu Pape Diouf ne ko yaa moom bés bi tey du ko yóbbu daal maanaam.
Ndeysaan, waaw,
Viviane man géwél laa, lii bu ma fekkoon dama la koy laaj.
Géer la, géer la Viviane.
Ah.
Géer Viviane géer la.
Viviane lii bu ma fekkoon man la it ma téyel la.
Bar fa kàlla.
Kon man la it ma téyel la.
Njoon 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 barki yonent bi Pape Diouf moo mën a way.
Moo mën a way. Bilaay moo mën a way. Dama ko waxoon rek.
Ca te te.
Bilaay moo mën a way.
Xoolal son bi, son bi yëpp da ko jollo mbeeru.
Dëgg la.
Son bi yëpp yëpp Pape Diouf da ko jollo mbeeru.
Booba grand bége saf na grand bége.
Moo tax la sama wax ja laay waxaat rek. Ñaari ndaanaan fu ñu dajee ñetteel ba bëgg.
Wallaay moo tax gaa ñi.
Viviane ndaanaan la, Pape Diouf ndaanaan.
Pape Diouf ndaanaan la.
Su ma fa fekkoon. Bu fekk ma sol lii.
Waaw.
Ñett yëpp laay simmi.
Alaaj man maa ngi foon mais damaa sori woon.
Romb leen ñibbi.
Ne kon Viviane ma ne ko in ma téyel la xaalis.
Lii ma sol, lii ma sol laay summi, ñett yëpp laay summi.
Daal di fekk si leen.
De dem yoon dem sama yoon ñibbi.
Ah ok, ah ok, ok. Koy simbi daal. Ah ok. Kon baax na. Booba Mbathio ngi sol tey baasu cornière la xaw ma 210. Mbathio fecc programme bi.
Cornière la.
Cornière la. Mbathio fecc programme bi lu toog.
Ay Cornière la xewoon.
Cornière. Daami na ba mu fees.
Barki dem kat suñu lion yi ba ñuy dem.
Ah.
Collé Ardo Sow suñu yaay ju baax jooju.
Waaw.
Cornière la leen ñëwal, baatu cornière la leen defal.
Dëgg la, dëgg la. Moo tax jig nañu.
Collé Ardo Sow sa ñaw bi jig nañu.
Collé yaay Sira.
Na réew mi gore.
Wallaay.
Réew mi gore leen.
Wallaay.
Ni ngeen doon partagé photo gaynde yi.
Ah.
Naan ay ñaw yi, ay ñaw yi. Ñaw yooyu leen jig.
Collé yaay Sira.
Bu leen ñawaloon leneen.
Ah.
Leneen ay feeñ.
Borom Sira vision.
Waaye Cordé Collé Ardo Sow.
Dafa am vision.
Cordé Ardo Collé Ardo Sow.
Waaw.
Billaay tubaar fa kàlla macha allah ku ne xam ne ni sa loxo bi barkeel na.
Borom Sira vision.
Jël ma direct.
Collé Ardo Sow. Yaayu Sira.
Collé Ardo Sow. Collé Ardo Sow. Am na ci jigéen ñoo xam ne seen loxo tubaar fa kàlla la yàlla barkeel.
Dëgg la.
Lu nu laal day ñoŋ.
Dëgg la.
Sow pulaar du borom nag ak meew.
Jigéen di wuñu.
Ah.
Mooy borom Sira vision.
Borom Sira vision.
Yaayu Sira ngi noonu.
Njoon keroog du ma la sololoon suñu la jore.
Moo soral lion yi.
Non non non, ci ak moon sololoon suñu la jor ba ñu soloon fële.
Déedéet, kooku umu si la.
Ah.
Kooku umu si la, waaw. Kooku umu si la.
Collé Ardo Sow daal jërëjëf. Dama toroxal rek.
Wol ma Moussa sécurité mu génneel ma kii studio bi, dimbal ma ngir yàlla rek, wol ma ko.
Yow dëkk bi dama toroxal rek. Au lieu que nga ni premier bi moo nu sololoon, deuxième bi mais diwoo ñu solal. Rafetal ko waaye il faut nga wàcc direct. Yow del ñàkk kersa rek, dawal rek.
Yow wol ma sécurité bi ngir yàlla. Ne ko nañoo génneel ma kii.
Ñàkk kersa.
Dimbal ma ngir yàlla rek.
Ñàkk kersa ba Ñàkk kersa ba dee. Da nga naan moom moo nu ñawaloon bu njëkk bi mais deuxième bi diwoo nu ñawal.
Ok.
Abrégé ma xam.
D'accord, kon bu njëkk ba.
Bu njëkk ba.
Collé Ardo Sow.
Collé Ardo Sow Waaw, mais Bu fin bi.
moo ñu ñawaloon. deuxième bi. Oumou Sy moo ñu sol.
Te xam nga fee amul woon premier, amul woon deux.
Waaw.
Premier la woon.
Waaw.
Mais boo ko woddee noonu man code la.
Dëgg la.
Xale yi léegi dañuy weddi mag.
Baal ma, baal ma. Kaay waale fii ci premier ak deuxième bi. Ñëwaaleel fii, ñëwaaleel fii.
Waaw. Caxan gun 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 caxan gun caxan gun. Tabaar fa kàlla, nee naa la ñaari ndaanaan fu ñu dajee ñetteel ba day bëgg. Viviane ndaanaan la, Pape Diouf ndaanaan la, buñ dee way boo dem ndaanaan da nga koy yëg. Ajaratu Alima Ndione Mbaye Galle Maa Mbay Jojo Fari mi ñu dékk Alaaji Cheikh Tidiane Mbaye ndaanaan la. Bu feggoog Cheikh Sarr, l'animateur des quatre points cardinaux, ñaari ndaanaan ñetteele dañuy bëgg. Moo tax internet yaa ngi bëgg, moo tax it nag tubaar fa kàlla ñi ci Facebook bi ñu ngi bëgg, ñi nga xam ne ñoo nekk ci Sen TV ñu ngi bëgg, fu ñu mën a nekk rek diggante Dakar, Thiès, Louga, Saint-Louis, Kolda, Kaolack, Diourbel, Ziguinchor, Matam, Tambacounda, Fatick, Sédhiou, fu ngeen mën a nekk ci biti réew yi nag, moo xam Amérique bi, moo xam Asie bi, moo xam tubaar fa kàll ci Europe bi, ñu ngi leen di kontaane baax a baax, di leen wéttali ci mbalax mi ngeen bëgg, mbalax mi ngeen di dund. Ñenn ñi tamit tubaar fa kàll seen bisu ngénte.
Dëgg la.
Loolu loon taaralee bés bi. Kon bu ko dee tegal tey day gën a neex. Ñoon fàttali ma ñu boisson bi ñu àndal.
Ay ca boisson Cidre fruité bio bi nga xamee ni zéro alcool la, moom ngeen di gis nii ci kaw taabal ji ñu ciy noos.
yëngal.
Ñi ñu koy indil nag moo di waa Sidou Universal Trading ñoo ñu koy indil. Boisson la boo xamante ni boo ko naanee yow itam digestion daf lay yomb, maanaam da ngay reesal nu mu gën a yombee. Boo ko naanee itam lépp loo xamante ni graisse la ci sa yaram da koy lakk ba mu jeex tàkk. Moom boo dee am ballonnement de ventre, naanal boisson cidre fruité bio bi, da ngay tàqalikoog ballonnement de ventre. Am na ñetti parfum. Bii mooy pomme fraise bi, bii moom mooy pomme rouge, bee nga xamee ni moo di magnum bi moom c'est à base de pomme. Ñetti parfum yi yëpp nag, bu ngeen ci bëgg mbaa bu ngeen bëggee ñetti yëpp, mën ngeen a woote au 77 090 60 04 wala 77 090 10 12, ngeen mën a am boisson fruitée cidre bio, zéro alcool.
Ay ca zéro alcool la, kon lagg leen jënd ko ngir mën caa faju, waaye bànneexu ca ndax caf kag ci moom moo neex. Ñu fàttali leen noonu lu ñu àndeek Free Money mi nga xam ni kalpele bi tax ñu mën di yónnee jot xaalis, mën ciy fay suñu facture courant, ndox, abonnement bu mu ci mën a doon, wala boo git nag di ci fay suñuy bor. Ñu fàttali leen tamit nag yéen ñi nga xamante ni si bëgg ngeen am application bi te amu leen Free, ak opérateur bu ngeen mën a nekk, da ngeen di dem Google Play wala Play Store, daal di télécharger li nga xam ne moo di My Free, nga am application bi, mën di ci yónnee jot xaalis, mën di ci fay say facture, mën na ci jënd nag waxtu la neexee sak say forfait yi nga xam ni mooy ànd ak My Free ak ci foo mën a abonné nag. Ñu bàyyi ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax a baax. Njoon, ñu ngi kontaan bu baax a baax ci auditeur u Zik FM, jot nañu léegi.
Ah. Dëgg la.
Instant bu ngi ñu ngi en direct sur la rajo Zik FM ci 89.7, waaye tamit ñu ngi en direct ci page officielle bu Zik FM, ñu ngi en direct ci Sen TV, ñu ngi en direct tamit ci page officielle bu Sen TV. Ñu fàttaliwaat leen démb morceau bi, am na ñoo xam ne buñ ko déggee dana leen neex, te it nag buñ doon xool ñu ko feccul ci réew mi ñoon ñu Buñ leen génnee réew mi, réew mi dana wéet.
Bëriwul. Dëgg la.
Madame Thiam gëm sa bopp, tey la anniversaire am Ndione.
Ah.
Waaw. ñu souhaité ko joyeux anniversaire.
Madame Thiam. Une grande dame, une dame.
Seex xaaral Ma def nii morceau bi may teg moo ko laaj.
Une dame de fer.
Waaw, te nga xaw maa pousse tuuti.
Madame Thiam gëm sa bopp, joyeux anniversaire.
Conce nu ne.
Yal na Yàlla defal la jàmm, nga yàgg koo fekke.
Amin, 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 amin.
Yàgg koo teewee at yu baree bari.
Une brave dame.
Te at mu ñëw gën a neex, wallaay, une dame de fer.
Waay waay.
Wallaay, wallaay, yal na Yàlla defal la jàmm bu baax a baax waay. Yàlla sagal la.
Mi ngi noonu ayca, lépp loo xam ne day gaañ ci kër gi, bàyyi leen ci xel bu baax a baax a baax. Lépp luy gaañ ci kër gi, pousse leen ko.
Ah.
Ñi ne ci salon yi, lépp loo xam ne day gaañ ci salon yi, pousse leen ko.
Ndaw bureau yu wàcc.
Ñi ne ci bureau yi te ñu amoon fi mu toll nii may wax ak yow nii, amoon audience, am ku war a dugg si yow, seet si la yow directeur bi.
Ah.
Wool secrétaire bi ne ko arrêtel ma na la arrêtel audience bi.
Ultérieurement.
Waa, ultérieurement, non, man sax même pas 5 minutes rek baax na.
Cinq.
Ah.
Alaaj, boo feccee pare, boo paree da ngay noyyi, da ngay toog récupérer.
Ah, kon yow loolu nga gis.
Yee.
Kon yow directeur bi toog sa bureau nii di seetaan.
Da ngay récupérer.
Alima Nione ak Cheikh Sarr dafa morceau bi waaj ñëw boo xam ni gëm naa ne sa rawaxaan mi ngi ci.
Yee.
Sa buuma ngi ci, te bu yëngoo mën ngaa jóg.
Ndaw bureau yu wàcc.
Waaw, moo tax ma ni fi mu toll nii tarfakàll ñi fatuwul woon it nanu fatu.
Ndaw bureau yu wàcc fi mu ne.
Ñi nga xam ne doon toogandoo xale yi ci biir saal yi.
Ah.
Nanu fexe yónni xale yi ndànk rek.
Éliminé.
Yónni leen ca boutique ba ñu mën a génn saal bi ndax daa am lu war a xew.
Def leen li Aziz daan wax, éliminé.
Wallaay ndeysaan.
Éliminé leen xale yi ci salle bi ñu génn.
Mbaalo ñang, ñu ngi lay nuyu baax a baax, waaye ñu ngi nuyu tamit Masar Sok mi ñuy wettalikoo ca Waalo. Papa Ndiaye, jërëjëf, ñu ngi lay kontaane bu baax a baax tamit, di kontaan ci Amadou Diop da Fashion. Penda Kebe, ñu ngi lay kontaane. Aïda Badji mi ngi ci page officielle bi.
Ki nga xam ne moom moo di Ramatulaay Mbeng, ñu ngi lay kontaane. Adama le presse, le pro, ñu ngi lay bëggee baax a baax. Tubaar fa kàlla, page officielle baa nga yëngooti.
Dëgg la.
Yéen ñi nga xam ne nag, tubaar fa kàlla, da ngeen am jafe-jafe yi noyyi, morceau bi ngeen def ci ndànk.
Ñun asthmatique yi.
Waaw, asthmatique yi.
Xanaa ñu barkeelu ci rek. Ay ay.
Njoot.
Ay.
Njoot.
Ah.
Yàlla na xel dee.
Yàlla xel dee kay. Sama xel am na ci ñum dem nii.
Oustaz Mohamed Mbaye Jamil, bu fekkente dafa am ñoo dendal, nga arrière rek, tubaar fa kàlla, boo mënee dandu dandul.
Kona.
Waaw.
Kona.
Ah, tubaar fa kàlla, ñi nga xam ne tamit dañoo jiite ay coalition.
Ñi jiite coalition yi.
Ñi am dañoo jàkkaarloog télé bi te jiite ay coalition te ñu doon ay président coalition.
Ah.
Bu ngeen mënee tamit xaw a dàq tuuti gars yi, ñu xaw sori bureau yi.
Ah.
Ndax morceau bi, tubaar fa kàlla, mën naa yëngal ku ne.
Caabiwu leen, caabiwu leen.
Waaw, caabiwu leen,
caabiwu leen. Tëj leen bureau yi. Ñi nekk ci salon yi, géew géew yi. Ñi ci atelier yi ñaw, ngeen yéeg ci kaw machine yi. Lépp a dagan.
Ñoo ni Yàlla li Yàlla jur jàmm. Lii ñu jël nii.
Sama xel bi sax dafa am ci lu mu dem bay. Am na ñu may imaginer seeni pooj nii. Ah, waaw.
Iba Sey, jógal, sama xarit bi, jógal. Mon cousin de valeur. Waaw. Yonen bi yow la wóolu. Ñu ngi ci weeram nag. Kazu Rajab. Alaaji Fallu. Ci Mbàkke Balla. Serigne Fallou Mbàkke mi nga xam ni tarfa kàlla moo ñu indi leer bi nga xam ni sopp nañ ko, bëgg nañ ko, bay dox cay jukkoom. Di jéem a mel ci moom ci makarimal axlaa. Ma nga ca ndindi di wéttali jaam ya, ku ko fekk mu def dindi. Baye Karim, ñu ngi lay sargal di bëggee baax a baax njaboot gi. Serigne Fallou Mbàkke, ñu ngi ci weeram muy weeru Kazu Rajab, moo ni woon. Yonent bi dañu lay mani cëpp. Serigne Fallou Mbàkke moo ni woon doomam ji, leeram gi di Sëñ Abdou Karim Mbàkke borom makarimal axlaa, jamono ngi ñëw. Bu karaw gu weex gi ëppee gu ñuul gi, man Fallou maa di kat. Waaye demal ndindi, ma nga fay def di dindi. Jërëjëfatee Mbàkke Balla, fii laa la def. Ci Alaaji Mbàkke, jaajëf yow. Yaa yooyo jaajëf. Yow daal. Yëkkati leen jotaay bi.
Cheikh, yaa ngi gaañ de.
Bem nàcc ci ay ngankal sa lafu ser. Waaw. Ii ngankal sa lafu ser. Waaw. Demal cay. Ay waayi supp, ay supp ret boole ko baaxal naan te wér cay lool. Ci ay buma Alima Njoon boo tooyee mu ne waay supp ren ay supp daaw boole ko baaxal naan te wér cay loolu. Mam Fallu Mbakke Balla ci turandoo ci Iba Sey, boo feebere bu ne ay xewar gi xasub lor boole ko karité naan te wér cay loolu. Mam Fallu Sala bige Sala ñankal Sala bige Njaay, boo feebere bu ne ay xewar gi xasub lor boole ko karité naan te wér cay loolu. Mbàkke Balla.
Cheikh, yaa ngi gaañ de.
Cey Njaase, boo feebere bu ne ay supp ren ay supp daaw boole ko baaxal naan te wér cay loolu. Mam Fallu baax. Wax leen, aw leen ko aram coy ci aram coy awul. Wax leen Alaaji Fallu baax.
Mbàkke Balla doxantul ci roqil say mat, wàññil sa gaz balaa añ bi xëm. Ci yow miy togg, wàññil sa gaz, roqil sa mat bala moo xëm. Saala mi nga jaay ci yuuxul ma ci rijaal. Bakkal.
Cheikh, yaa ngi gaañ de.
Waay tëggal ay waay samtam tankit tankit tàggit gi ndangin tankit tankit sagit gi ndag neer saga dagu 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 dag sagit gi ndag ragit gi ndag. Cheikh Anta Gueye ndante say loxo.
Waaw waaw, Fallou Galas.
Wax leen galas. Njol séeréer galas. Wax leen galas. Ci galas. Wax leen. Bakkal ko dam seet moo ko fecc tëgg takku takkit sagit takkit takkit neel ay sagu dagu dagu dagi dag sagit gi dag ragit gi dag gin neel rasagin tasagin. Waaw waaw.
Waaw, yow yaa ko wax.
Mam Fallu.
Yow yaa ko wax.
Mam Fallu.
Yow yaa ko wax.
Mam Fallu. Yow Fallu.
Munoo turandoo ne nga dogal bot.
Waaye.
Mën nga turandoo mu nekk waajuram àjjana.
Bàkkal ay waay supp ren ay supp daaw boole ko baaxal na tewer ci wax leen galas.
Ñu sant Galas.
Cheikh, yaa ngi gaañ de.
Bay Moodu.
Wax leen galas.
Bayu Abdou Karim mooy.
Galas.
Waaw, bayu soxna.
Wax leen galas.
Waaw waaw, ñu sant.
Wax leen galas.
Cheikh Jabaay delloo njukkal Galas.
Cheikh Jabaay galas. Bakkal ko Sall bi ga Njaay ngankal Adja Ndeye Maguette Seck ngankal.
Ndeysaan.
Adja Ngoy ngankal ay.
Waay, xamee naa. Laajte naa ko.
Ñu ne ma dem na.
Ñu ne ma dem na waaw.
Ciy Fallu. Ci buñ ci nekkee day neex ay.
Sarbu juddu naa.
Ci saam.
Ndeysaan, màgg naa.
Ci.
Ay waay, xamee naa. Laajte naa ko. Ñu ne ma dem na waaw.
Internet yi ñu ngi bànneexu ci Zik FM ca page officielle ba cëy loolu wax leen.
Rijaalu lay lay rijaal.
Mam Fallo baax.
Rijaalu lay lay rijaal.
Mam Fallo baax.
Dama du xàmmee laajte ko ñu ne dem na.
Ñu ne.
Ma nga màgg xàmmee laajte Galas ñu ne dem na.
Boo feebaree bu ne ay supp ren supp daaw boole ko baaxal da téwér.
Fallu baax.
Morceau bi nag njoon mi ngi noonu tarfakal nekk na morceau boo xam ni.
Walaay neex na.
Nee naa la buñ doon génnee ñu ko feccul ci réew mi.
Xam naa ne gisuma bureau yoo am na bureau yoo xamante ne jamono bi ñi ngi ñaan ndox mbay.
Ah. Mais nag njoon prévenir naa leen de.
Dëgg la de.
Newoon naa njiitu coalition yi.
Ah.
Wala boog it ñi nga xam ni tarfakal am nañ cër ci réew mi.
Ah.
Ñi ne ci salon de coiffure yi.
Ah.
Ak ñi nga xam ni tarfakal la ñoom it.
Ñawkat yi ak maçon yi ci chantier yi.
Waaw, ak ñi nga xam ne dañoo teg añ bi. Waxoon naa leen ñoom ñëpp.
Dëgg la.
Ñu bàyyi seen xel ci li may waaj a teg ndax bu ñëwee du baax ci yéen.
Dëgg la.
Njoon fàttali ñu li nga xam ne moo di 1xBet.
Mu ngoog 1xBet mi nga xamee ni moo ñuy permettre ñu mën a parier en ligne. Mën nañoo télécharger application 1xBet ci Play Store wala Apple Store. Boo ci dem mën nga koo télécharger mbaa nga ñëw ci suñu site internet muy www.1xbet.sn. Boo ci ñëwee booy soog a dugg nag ci application bi baa ci site bi, dañ lay laaj ay information personnelle. Boo ko xasee remplir jeex na, saa yoo duggatee da ngay parier directement. 1xBet nag moom mooy tax ñu mën a am ay neexal yu toll ci 10 000 dollars, maanaam 5 millions de francs CFA. 5 millions loolu ci 1xBet rek la am.
Tubaar fa kàlla.
Jeu bi nag c'est interdit au moins de 18 ans, maanaam ku amul 18 at bokkoo ci.
Bokkoo ca.
Waaw.
18 at.
Ñu ngi sargal baax a baax suñu xarit Papa Ndiaye ca Espagne. Mi ngi ñuy wettalikoo ci Zik FM, di kontaan ci Bamba styliste Mohamed Al Amin, Al Amin Fall, Aziz Fall, Mori Ndiasse, ñu ngi lay kontaanee ca foofu ca Médina. Waaye xam nga Fallou Dieng bi, soo ko tegee sa xel day dem ci Babacar Diallo mi nga xam ne tarfa kàlla ba muy manager Ba muy manager Fallou Dieng yàgg na.
Wallaay. Wallaay dëgg
Ñu ngi koy bëggee baax a baax, mu ngi ñuy wettalikoo ca Amérique.
Wallaay ndeysaan.
Ñu ngi lay bëggee, ñu ngi bëggee madame Diallo.
Wallaay.
Di leen kontaane bu baax a baax. Maymuna Zahra Mbodj, suma rakk xol la ki daa, jërëjëf, kontaan nañ ci yow bu baax a baax a baax. Aji Guèye, jërëjëf ci wettaliko bi ngay wettaliko Zik FM, rajo leader, rajo cadeau, ñi ci télé bi, ñi ci rajo bi, waaye tamit ñi ci page officielle yi, ñu ngi leen di kontaane bu baax a baax a baax a baax a baax. Ñu dolliwaat yëf yi njoon.
Ankay, ankay, jar na ko.
Déglul bi.
Jar na ko, animateur ngénte yu bëri fàttali nga leen.
Dama leen di delluwaat ci ngénte yi ba tey.
ak Fuural yi.
Déglul lii.
Wallaay dégg.
Waaw waaw, mbar géej, Fallu Mbaw ca Medina, cey loolu mën naa Ousseynou. Lii démb la wàccee bâche ci ngénte yi. Waaw waaw, ak taximaan yi, cey loolu réccu da lay ci. Déggal fii cey jimi. Waaw waaw, bassiste ba, oh Youssou Gueye neel jimi jimi ay. Ndeysaan, dem si yàlla bi fay li ngay rukk neex na. Cerno Kouaté, waaw waaw, neel rapap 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 rapap, xëcc ko. Déggal fii jàllo ja bàkkal ko Assane Thiam, neel tarak ndaal tey. Ko déggo.
Cheikh, yaa ngi gaañ de.
Waay tëggal ndeysaan. Oh, temps yi face A ak face B xewoon ay ne ko yuuxul séeréer cay lool ay Youssou Ndour a mën a way ana caab bu baax tëggal taraj ndax tey bar ñi géej waa bar ñi géejoo yi di sargal mbokki bar ñi géej ak Rufisque. Déglu leen ku ndang ku ndang ku ndang ku ndang tey ay waay Samba ay waay kon mu ne ci sala sala biige Adja Lo ma ngi ci bureau borom agence bi ñu wettali ko ci Zik FM, borom Louga loo. Déglu li ndax tey ay bar ñi géejoo yi waa bar ñi géejoo yi.
Cheikh, yaa ngi gaañ de.
Dem nacc dembo ku ndang ku ndang ku ndang ku ndang tey. Waaye yéen waa Cissé yi, lu leen booleeg war nga Cissé ma. Waaw waaw, mu ne tey la waalo waaye fàttalikul talaatay ndeer cey saala fekkee nga lépp saala saala bii nga njaay fekkee nga lépp.
Cheikh, yaa ngi gaañ de.
Bar ñi géejoo yi waa Rufisque jóg leen ay waay tëggal tarak ndaxte yi way waa ngi, way waa ngi fii rukkal góor a aan ay waay samba Bàkkaat ko. Mbay Jéy Fay, waaw waaw. Bay Sàlla. Internet yi laay lim. Ay waay Samba. Amidou ànd nga def. Waaw waaw. Laajteel. Laajteel. Cel naka. Diop Abdou Ci Birane. Bamba Gueye. Diop Abdou Aziz. Ay kondom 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 kondom. Cey waay Samba. Musique moo soof. Cey Pam Ndiaye. I déggal fii. Kondom kondom. Waaw waaw. Dañ koy opéré waaye dañ koy opéré. Cey Pape. Pape, yow sa xol dafa rafet ci ay. Pape, ñu bëri dañ laa xamul, dañ laa uppale. Gëm naa ni sa xol dafa rafet ci yoon ci Grand Lamine Ndiaye l'artiste. I Yankoba Top ci lii. Waaw waaw. Ci waaw waaw. Grand papa. Gëm naa ni sa xol dafa rafet. Waaw waaw. Yankoba Top nga ni lan. Grand Lamine Ndiaye artiste comédien, ñu ngi lay bëggee baax a baax grand. Jaajëfatee. Ndiol Gueye ba yàqal la Birano ci Eliman Fall yóbbaale ma Yusu ay ndeysaan mi ngi wétalikoo ci île du Saloum. Jërëjëfate Youssou ca Dionewar. Waaw waaw. Allah Caam ba yàqal la Allah Baslo yóbbaale la Youssou. Oh. Joon morceau yi dafa nekk ay morceau yoo xam ne toir fa kàlla ay morceau faar la.
Du dee.
Yoo xam ne du dee mukk.
Yi morceau du dee.
Nekkul wayu mouchoir à jeter.
Déedéet.
Xale yi bu ñuy way, xale yi bu ñuy way des fois dañuy fàtte.
Dëgg la.
Na way day dund.
Dëgg la.
Way wi bu ñu la waxee ban at la ak tey bi nga ko tegee xol yu yëngu nu mu bëree.
Te li saalu bi gën naan way neexul lam lay fàttalee neex.
Wallahi dëgg la.
Way yu boo ko teg kenn ku ne am na souvenir bu mu lay fàttali.
Wallahi dëgg la.
Wallahi dëgg la.
Wallahi dëgg la.
Way yi du dee.
Du ma sa dee.
Ay turandoo, ay bargeej.
Waaw.
Ay manaay la xaw ma ay yooyu noonu.
Maa la wax lii.
Yooyu du dee.
Maa la wax lii.
Bilaay yooyu du dee. Waykat yi way nañ de.
Woohoo.
Way nañ ba bàyyi.
Wallaay dëgg la.
Waykat yi way nañ ba bàyyi. Internautes yi kenn ku ne yaa ngi fàttaliku fi mu ne.
Jamono ji.
Souvenir yi la way yi di fàttali. Ñenn ñaa ngi tëju nee nañ ci ay néeg. Ñenn ñaa ngi ñaan ndox. Ah, ñoom ñëpp ñu ngi leen ciy bégal bu baax.
Wallaay ñu ngi leen di kontaane bu baax.
Ñoom góor a aan ak Pela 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 Lay. Mbaye Babacar Diouf, Mor Sarr des Médias Couture Saint-Louis du Sénégal. Grand Fall bu Safia, ñoom ñëpp ñu ngi leen ciy bégal. Ablaye Mamadou Guissé bu Omart ak soxnaam ñu ngi ñuy seetaan actuellement.
Omart. Aw bi wala ñaareel bi.
Waaw ah.
Ma ne ko aw bi wala ñaareel bi.
Xaw ma kan la ci dem mbay. Waaw, mi ngi ñuy seetaan daal, ma ñu benn problème alaaji.
Léegi ñoon.
Madame Guissé daal ñu ngi koy nuyu.
Dafa am ñoo xam ni Faw ñu beral leen ak nuyoo.
Waaw.
Muy étudiants yi.
Waaw, jar na ko. Ñoom étudiants yi.
Suñu grand Doudou Ndiaye Mbeng. Ñu ngi koy béggee baax a baax.
Ndaanaan bi.
Mi ñuy seetaan di ñu wettali ko di kontaan.
Ñu ngi koy ziar bu wër.
Ci Alima Ñoon ak Cheikh Sarr.
Ñu ngi koy ziar.
Étudiants yi ñëw leen. Waaw waaw. Ndeysaan. Ak ñooy jàmbaar étudiants yi.
Ndeysaan, étudiants yi ci pain ndambe, pain mayonnaise, pain corned-beef, am benn nen daal di koy omelette.
Ay, dëgg la.
Am sa quelques heures fóot ko ci guddi gi, boo xëyee kii.
Sañ ca baraaye ba ci kaw.
Tubaar fa kàlla, gerte caaf la ñuy dundee.
Dëgg la.
Waaye seen jom ak seen ngor la ñuy dundee.
Dëgg la.
Étudiants yi, tubaar fa kàlla, ñooy jàmbaar.
Dëgg la.
Waaye nag am ndoxaan nag moom, bu dee am ndoxaan rek ci wàllug poème, ñoo ca mën.
Ak ay message suba teel yu neex.
La ilaha illallah.
Lay bindal ay vers yoo xam ne par suba teel.
Yàlla bu la Yàlla nattu mukk nga am gelug étudiante mbaa farug étudiant, ndaw poème.
Dëgg la, yu neex lañ lay yeewee. Di la ko yeetale tamit.
Poème lay yee, poème lay.
Dëgg la, dëgg la.
Poème.
Dëgg la.
Poème.
Dëgg la de.
Gelug étudiante, faru étudiant.
Poème la lay defale.
Léeg la ñu kurtu kurtu ba am seen 1000 francs, jëndal la chocolat bu dul jeex, indi la ko ay suukar.
Seex, ñoo sincère ci nobante nag.
Étudiant yi.
Étudiant yi ñoo sincère ci nobante, maa la wax li.
Benn xale bu jigéen laa dégg muy kaas, mu naan damaa sonn ci sama faru étudiant bi, damaa sonn ci poème suba, poème ngoon, poème bëccëg.
Moom kay, moom lañ lay yónnee.
Léeg-léeg sax ñu war la jël si yóbbu la restaurant, ma ne ko muñal rek.
Dëgg la.
Ku ne jaar na fi.
Dëgg la.
Président Macky Sall jaar na ci.
Dëgg la.
Mais El Hadj Diouf jaar na ci.
Dëgg la.
Keneen ak keneen jaar na ci.
Dëgg la.
Tey ji gis nga teraange gi ne gàññ.
Wallaay, dëgg la.
Tubaar fa kàll, Yàlla nañ ko muurloo wër sa Lu leer laa la wax, faru étudiant dafa métti de.
Amiin waay, amiin. Ñoo sincère.
Ku ci génn ak étudiant na nga ko muñal, xam naa ni moom poème dana la rey.
Dëgg la, mais Yàlla boo dajeeg ñiy def droit. Yeah, étudiant droit, Cheikh, étudiant droit.
Xale.
Étudiant droit.
Étudiant droit.
Ah.
Faru étudiant droit.
Njàng mi du gaaw a jeex.
Nga dëgg de.
Da ngay xaar ba.
Naan la xaar ma.
Xaddi.
Xaar ma, muñal ma.
Étudiant droit.
Waaye noonu nu sincère nag.
Ñoo sincère ci nobante.
Bu ñu demee ba am, du ñu fàtte ñan daan àndal.
Dëgg la.
Ah, étudiants yi moom, tubaar fa kàll.
Dañoo sincère.
Wallaay ndeysaan.
Madame Ndiaye, banque islamique.
Madame Ndiaye ak te baax Sunu xarit boobu.
ñu ngi leen di nuyu. Madame Lo.
Ñu ngi ko bégg baax a baax, madame Lo, banque islamique.
Madame Ndiaye, SGBS Castor.
Wallaay ndeysaan.
Ak sunu xarit yi ci banque yëpp, ñu ngi leen di nuyu.
Nee nañ neen tamit bu la Yàlla dimbale de may la faru étudiant boo xam ne anglais lay suivre. Nee na booboo ci gën a métti nag.
Ah, ndax la anglais la lay la.
Anglais rek la lay jam di.
Mbaa du la wax ay yeneen yi kii di wax.
Ay how you doing nag, what time is it?
Dégg.
Ñun dañoo sonn ci yooyu. Ñaari xale jigéen laa dégg ñuy waxtaan.
Dëgg la.
Naan ko man billaay Fatou, ni ma sonne ci sama faru étudiant bii, poème guddi, poème bëccëg, ay poème la may yee sama tel. Bu ma demee ba jàppanteeg nelaw dégg tung, bu ma jegee xool muy ay message si l'amour était xaw ma lan, xaw ma lan.
Dañuy mën a bind, dañuy mën a bind seen lépp, dañ koy bind.
Littérature bi la, littérature bi la.
Seen lépp dañ koy bind.
Si c'était un fleur, tu me arrosé de xaw ma dans les sa xaw ma lan.
Xam nga lan daal.
Yooyu li ñuy bind yooyu ah.
Sama xarit, dama benn xarit bu leen sosal, loolu lay wax, nee nga xaw ma lan daal, xaw ma lan. Waaye étudiants yi tamit.
Yow étudiant, lan ngay toogee di wax sa bopp ay bu ma doon fleur, ay si c'était un fleur, ay si c'était un poisson nit.
Maa lay arrosé.
Nga naan ay yow ngay poisson, si c'était un poisson, tu sais, tu seras xaw ma le fleuve que je vais nager.
Ah.
Ñoom daal mbëggeel fépp lañ ko yóbbu, ci jën yéeg, ci fleur yéeg, lépp.
Loolu mën a bind, seex.
Littérature bi la. Étudiant mooy yaakaaru réewam.
Wallaay.
Ndax it nag mooy ki jàng ëllëg ngir jiite réew ma. Réew ma ñoŋ baraw yeneen i réew. Yàlla na bur Yàlla sàmm leen, yéen étudiants yi.
Amiin waay.
Seen digganteeg policiers yi nag, diggante xaj ak muus la. Yàlla na ngeen juboo. Étudiant ci waaw. Ay ca, jërë ngeen jëfati mbokk auditeurs doon wétali ko Zik FM, rajo leader, rajo kaddu. Ay ca, fi mu toll nii waxtu wa jot na sënkam, 14 heures jot na. Bu dee ci télé bi, dañ leen di jox xibaar yi ci kàllaamay olof ci yaatal. Bu dee ci rajo bi, dañ leen di bàyyi ngeen continuer ak programme Zik FM, ànd ci El Hadji Saliou Khoule Neslëf. Ñu ngi kontaan tamit di bég bu baax a baax ci sponsor yi ñu doon wétali ko, mu di couche ak lingette bi gën di Kalinex, waaye tamit Free Money, transfert d'argent bi ñu xalaat. Waaye di jaajëfal bu baax a baax tamit 1xBet mi ci pom yi te ñu tax mën caa gagné 10 000 dollars, maanaam 5 millions. Di kontaan ci société bi nga xam ne moo ñu indil cidre bi di boisson cidre fruité bio bi jóge ba Suède, mu di Sidou Universal Trading. Ñu ngi leen di kontaane baax a baax. Ajaratu Alima Ndione Mbaye gàlle Mambay joojo fëri la woon, feggoon ak Cheikh Sarr, l'animateur des quatre points cardinaux. Tey neex na, subaay dàq, incha Allah.
Incha Allah, bon appétit à tout le monde, à demain.
Ay ca, mi ngi noonu, ngi leen di kontaane bu baax a baax a baax, di bëgge étudiants yi, di leen masawu ci li leen wax.
Am na étudiant droit bu may menacé fii naan ma justifier étudiant droit yi li nga leen wax.
Yooyu yëpp waxuñu ko, ay fier rek, fierté moom weesu nañ ko.
Sonn ñu.